Loolu nga doon xaar ci ñoom wala ñoom loolu lañ man?
Waaw, xam nga tey gëj a bëre bi itam mën na tax Niang bu Ndaw entamé noonu combat am. Parce que ñu bari doon nañ ko wax ne ko dafa war a ñëw jàpp Tapha Mbeur daan, mais Tapha Mbeur indiwul lu daan Niang bu Ndaw. Indiwul lu daan Niang bu, dafa ñëw pour résister, naa résister ci combat bi. Parce que jéemul ci combat bi. Parce que tey boo xoolee bindu Tapha Mbeur, da ngay xamante ne boo amee combat lay entraîné, boo amul combat du entraîné. Boo xoolee bindam, parce que cadre bi mu ngi fi, mais li war a tax mu nekk ci biir nga xamante ne mu war a tax mu def ay jéye, loolu bu nekkoon ci Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw day am jafe-jafe ci combat bi, jafe-jafe yu méttee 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 méttee. Parce que tey difficilement, même temps bi yàggul, mais difficilement la gagné combat bi.
Moom Niang bu Ndaw.
Moom Niang bu Ndaw.
Léegi waaw, léegi nag man loolu moo tax sax ma indiwaat combat bi de. Est-ce que war na gagner difficilement combat bi?
Waaw, parce que ni mu entamé combat bi moom moo baaxul, dafa teel a njëkk a wan adversaire bi li mu bëgg a def si. Te pourtant yaa ngi koy wax si reporter bi. Ne ko mu ngi koy wan li mu bëgg a def si. Mais kii ci boppam Tapha Mbeur moom moo bëriwul stratégie. Bëgg na dóore, bëggul ku ko dóor. Ba pare bëgg a taxaw taxaw fii mbapat ak koo xamante ne ni moo la sut ay laf. Moo la gën a diis. Loolu moom moo ko ñàkkloo combat bi. Pourtant que ne dégg naa ñu bari ñu ne loxo Niang bu Ndaw droite bi nekk ci naq bi. Moom moo ko daan, mais loxo bi jàll, xoolal fi mu njëkk a jàpp.
Loxo ba ca gannaaw moo ko daan.
Waaw, fi mu njëkk a jàpp ni
looloo indi sukkër bi.
Loxo gauche bi.
Xoolal ne ca gannaaw ngemb la.
Xoolal fi mu njëkk a jàpp ni Xoolal catu ngemb li mu njëkk a jàpp.
moo indi sukkër bi. Dinañ ci yegg.
Catu ngemb li mu njëkk a jàpp. Amul problème, mais waa ji dafa lekk ci ngemb li ba dem ci jàpp ci te naqu ngemb la. Loolu moom moo dégg naa nag ñu bari ñu ne Waaw, dégg naa ñu ne loxo droite bee ko daan, mais loxo boobu daanu
Da ko ceinturé ba doy.
Loxo ba ca gannaaw la.
ko. Loxo boobu moo ko daan ak boppam. Épaule am moom moo ko daan. Parce que bi mu ne ko nii di ko suko bi, da koo dóor yaram bi quoi.
Loxo gauche bi ak bopp bee ko daan.
Boobu ak épaule bi.
Dana ñëw, dana ñëw.
Épaule.
Ñoom ñoo ko daan quoi.
Ah kay, dana ñëw.
Xoolal fii nii amul, fii nii Tapha Mbeur nekkagul ci danger, fii la commencé nekk ci danger.
Wala loxo ba.
Xoolal, gis nga, fii la commencé nekk ci danger.
Loxo boobu mu jàpp, gisoo ko.
Fii la commencé nekk ci danger.
Loxo ba, mu ngay gën a sori, sori na.
Gis nga, Fii la commencé nekk ci danger.
Sukkër bi.
Fii la commencé nekk ci danger.
Sukkër bi.
Fii la commencé nekk ci danger.
Mais pour man sax fii Niang bu Ndaw moo compliqué le bëri bi.
Non, man pourtant.
Ma wax la benn affaire.
Non, xamalan.
Gis nga Niang bu Ndaw, combat bi waru ci sa jubilé. Xamul tax. Dafa gën a daj coono Tapha Mbeur ci waaj combat bi, moo tax mu daan. Mais y a beaucoup ci làmb ji lu ñu war a rectifier ci moom. Parce que kii Niang bu Ndaw mbër la. Xam nga lu tax mu nekk mbër? Âge bi, Taille bi, gabarit bi ak bëgg sport bi.
Âge bi.
Looloo ko def mbër ba pare.
Bëgg na làmb.
Mais nag dafa am ay rectification yoo xam ne il faut que ndaanaan téye ko di ko dindi benn par benn.
Ah, parce que bu def loolu, bu continuer nii, li Père Pala bu continuer nii comme ni muy entraîné nii, bu ko continuer, day gën di yéex.
Day gën di yéex.
Waaw, day gën di yéex parce que moom transformé wul entraînement bi quoi. Parce que boo xoolee ci ay saako suuf lay jël di yéeg ci ay dune.
Baaxul.
Noonu lay bëree.
Saaku suuf yenu ko di yéeg din tooy sa bopp la ak gaañ sa bopp.
Parce que tey lenteur bi mu am. Moom waru ko am. Moom dafa war a def bëre, def ay jéyee, ñëwaat taxaw. Li waral loolu, parce que moom bëreem amul astuce, bëreem maanaam bën bariwul te soxlawul mu bari ak taayam nii, soxlawul bëri bi du bari. Mais vitesse moom la Niang bu Ndaw manqué.
Vitesse la
Man li ma seet si combat bi fekk ma fi, mais li ma seetlu, j'ai l'impression que Tapha Mbeur moo bëree combat bi, mais booy Niang bu Ndaw moom moo daan.
Bëriwul combat bi, dafa résister rek.
Waaw, résister, waaw, mais résister.
Lànk bañ a daanu la def quoi, mais jéemul pexe pour daanu, parce que Niang bu Ndaw bëriwul ci tànku càmmoñam, bëriwul ci tànku ndeyjooram, nekkul ci mbër yooyu nga xamante ne bu ñu la daanee ñu ne wu yaay yooyu ni mu la daanee, parce que tànkam yi déggul olof moom.
Mais yaa ngi wax aussi manque d'entraînement, mais gis nañu Tapha Mbeur depuis bu mu amee, bon, bu mu ko commencé ñoom mënul di encadré, day respecté coach Ngom moo koy entraîné. Donc léegi may dégg nga ne ay manque d'entraînement. Respecté wul entraînement, mais mi ngi entraîné.
Entraînement du da ngay dem ci salle bi rek di ko defi.
Contact kon la.
Contact, c'est important.
Entraînement Entraînement bi.
Contact la deful.
Du da ngay dem ci salle bi rek di ko def. Mën nga dem salle entraîner, dugg ci biir salle bi entraîner, fekk entraîner woo li nga war a entraîner. Dafa am mbër lii warul nekk.
Mais coach Ngom moo ko yor, coach bu yor Modou Lo.
D'accord naa, te coach mën nañoo yor.
Physique la ko mën a def la ak yenn weñ.
Coach Ngom mën nañu entraîner, coach Ngom.
Mais contact, endurance, résistance, rapidité.
Coach Ngom
Loolu bor ko am xam-xamu bëre moo koy def loo mbër.
Xam nga tey moom li mu manqué. Moom li mu manqué. Ci moom yaram bi nii di nga gis design bi nii, mais entraînement xanaa xam ne doole bi ngay am ci contact doo ko am musculation, doo ko am ci yëg din, doo ko am ci dara, doole jàppante la. Des fois nga gis mbërum séeréer mu sew ruuj, nga gis mu daan punkal mu rëy, loolu doole jàppante la am.
Petit avion.
Endurance.
Waaw.
Petit avion.
Doole jàppante la jàppoo.
Papa Ndiaye sox ni muy def gars yi. Te xoolal ni mu toll.
Doole jàppoo la. Mais moom Tapha Mbeur mii moom dafa war a bàyyi xel Talfa, dafa war a bàyyi xel Ñang Baalo. Moom moo leen jiitu.
Waaw, bisu guddi maa ngi ko doon laaj, mais dafa mel ni déggul question bi.
Non, moom moo leen jiitu.
Déggul question bi.
Moom moo leen jiitu.
Lani.
Bon, man Waaw, li may expliquer rek mooy.
Combat bi, waaw. Ñaa bu Ndaw kii, waaw.
Ñaa bu Ndaw, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur, si bu fekkee ne yaa ngi fàttaliku, am na benn moment ma lay wax ne y a deux lutteurs yoo xam ne, un groupe de lutteurs yoo xam ne c'est des lutteurs nonchalants. Ñoom yaa ngi fàttaliku émission bi ma la ko doon wax ba limal la ci.
Fii la woon.
Voilà, fii. Parce que yow mënoo préparer combat pendant 6 mois, minimum 4 mois, say supporters di sonn, nit ñi di sonn, lu nekk ngay def, dépenser xaalis, ñëw ba ca làmb ja di foo mel ni. Il faut préférer mourir sur le ring que de perdre. Góor dem làmb bëre xare ji la, da ngay dem xare ji. Il faut, on est né garçon, on va grandir garçon et on va mourir garçon. Lii yëfu góor la, mbàccum gerte. Il faut qu'on aille au charbon.
C'est l'animal qui parle.
Day saf Géej boo may daan da nga ma daan, mais souvent on applaudit le perdant plus que le vainqueur. Voilà, dans le MMA da ngay gis nit day jekku nit cinq rounds yëpp di dóor, def lu nekk, mais benn clé bu ndaw rek mu soumettre. Voilà.
C'est l'animal qui parle.
Donc gis nga, mbër bu dul dala sa supporter, bu dul dara, il faut avoir kii, comment dirais, l'étoffe guerrier. Voilà, mais yow combat préparé ko, mais yéen bi ngeen di reporter sax waroon ngeen ko wax ne combat bi jeex na. Yow kii moo la gën a loo gën la large, ëppoo ko doole, nga jël sa loxo gàll ko nii, wet ko, jox ko lii mooy tegal ma sees.
Waaw.
Yow bi mu rëccee noonu rek xam na ne t'es en danger. Waa ji mu ngi, il compte les perdre nga 60 de gravité, yorootoo sa équilibre. Voilà, waaw, xoolal, waaw, bi ngay def nii rek xam nga ne yàgg léegi waroo tante lenn sa loxo boobu, fexeel noo ko rëccee ba nekkat en bonne position.
Mais nag fii doo xam ne stratégie.
Bu fekkoon ne da ngeen jege saako yi, demal génn saako yi parce que sa waay jekku na la.
Am na Ñaa bu Ndaw ñu mu doon bëreel day am jafe-jafe.
Waaw, mais xoolal, waaw.
Mais fii nag doo xam stratégie kii.
loxo ba Mais déedéet, mais lee déedéet, loxo bale bi mu defee nii rek, yéen ñiy reporté waroon ngeen wax ne daanu na.
Waaw, mais nag xam nga non.
Mu dugg ba ci
Waaw, mais xam nga da ko def nii tamit, di ko yóbbu ci kanam lu bëree bëri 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 moom ci kanam la ko doon yóbbu, alors que ci ginnaaw mooy moo war a jeexal bëre bi.
Déedéet, yow xoolal Tapha Mbeur daanoom yëpp nan la dalee nit moo leen koy may lii, daf ko may waaje, cadeau la.
Cadeau la.
Waaw, mais mais cadeau la.
Li ma jox comme combat
Action bii nii bu ci jéggi woon ba génn si.
Waaw.
Pratiquement musculaire dina dab Ñaa bu Ndaw. Parce que Ñaa bu Ndaw la.
Xoolal, xoolal, mu ngi nii.
Ci plateau bi di noyyi noyyi.
Si si.
Waaw, mais xoolal, xoolal, xoolal.
Mais lan moo waral loolu ak Ñaa bu Ndaw def na fële 6 mois, def na dëkk ba Kayar 6 mois.
Muscle bi ëpp solo ci doomu aadama mooy xol la mbër yi respecté wul. Mbër moo ci dawloo benn 20 000 damay jeex.
Damay jeex.
Loolu la lay wax, damay jeex lañ lay wax.
Nga abo, man keroog bi may lim les lutteurs nonchalants boo
Ñoom ñëpp a jeex.
Loolu lañ lay wax, loolu damay jeex lañ lay wax.
bi may bi may nommé les lutteurs nonchalants, boole woon naa ci kii général Malika.
Waaw, wala war nga ko ci.
Boole waa Tapha Mbeur nag laa jiital ak général Malika ak si waxoon naa cinq daal, mais kii depuis booba général Malika gis nga dafa changé parce que yow nit ki dalay daan, yow nga xam ne kii yaa ko man, da ngay dem ba sa kër nga xam ne, mais parce que te Tapha Mbeur bi action boobu bi mu waa ji juumee ba mu jël loxo bi gàll ko nii rek la xam ne lii je suis en danger. Léegi li mu waroon a def rek mooy beneen loxo bi, beneen loxo gauche bi, xam nga loxo droite bi moo def nii, moo maye aw si digg gannaaw yi waa ji.
Waaw.
Loxo droite bee aw sa digg gannaaw waa ji boobu moom.
Kan day absenté.
Absenté ci biir géew.
Way, loolu léegi nag boobu moom waroon na xam ne Abu boobu noonu li mu waroon njëkk a def, xam ne je suis en mauvaise position, li may njëkk a def rek mooy changer pour nekkat bonne position.
Manque de concentration.
Bu jegee saako yi, génneel saako yi, boo soree saako yi, fexeel ba def ko benn action bu saf, mooy bëre secret la, c'est le sport de combat dans sa pratique. Def ko benn coup boo benn même boo ko ñoppati, waaw, ab càcc boo xam ne day tax ko cerveau bi day xam ne action bi, point d'impact bi day lancer la communication au cerveau le temps que muy réfléchir, nga changer position, sa loxo gauche bi jéem ko njatt wala nga pivoter nii rek, fexe rëcc action boobu noonu. Mais yow def nga lii, xam nga téye en mauvaise position, nga continuer ko. Mais man depuis mu gàll loxo bi ba pare wetu ko, waa ji dugg ba mu sës, mais tegal sës rek a fi des. Mais loolu nag nonchalant, loolu yëpp say supporter la. Booy kii nag, kii ñaa keneen ki mu doon bëreel kii tamit c'est un nonchalant, daane na, mais parce que macha Allah quoi, taille bi mu am, forme bi mu am, macha Allah.
Ñaaw ndaw.
Kii nii waroon na bokk, waroon na ak ci fu mu toll nii si rang wu Waaw, non pas VIP yi sax, porte des VIP.
VIP.
Looloo ko sonaloon.
Voilà, ay rëg, waaw, waroon na yegg si fu mu toll nii.
Looloo ko sonaloon.
Mais depuis kii daan ko Zarko.
Pourtant dugg na si VIP génnaat.
Voilà, kañ la après Zarko. Waaw, avant Zarko, avant Zarko am na ko ko daanoon.
Wala si Zarko la
Après Zarko la ko ama neex.
Ama Ama neex.
Voilà. Déedéet.
Ama neex, Zarko ko njëkk a daan après.
Waaw. Après Zarko daan ko ama neex, voilà. Depuis booba, parce que daan yooyu ni ko Zarko daane daf ko maye comme ni Tafa Gueye di maye. Waaw, parce que loolu nag doore man loolu du ñàkk asta man loolu mooy tu n'as pas la rage de vaincre.
Oh.
Nit da ngay am la rage. Voilà, c'est affaire de garçon man. Bu ñu yegg, c'est affaire de góor la, du affaire jigéen. Même il faut même boo may daane sama kanam gi yëpp nag, mais mbër yi ñemewuñ dóor. Gisoo te booy bi dóor na Tapha, dóor na ko benn jàpp bu neex. Ah voilà, après nag si deuxième action bi ci la waa ji riposté ba nga ne dóor bii dal na. Léegi ca la ca bëggatul dara si dóor yi, ñoom ñaar ñëpp kenn bëggatul dóor. Parce que yow entraînement, yow fan ngay demee entraînement si écurie gis docteur yi ñuy dem ardo? Wax ma rek ban écurie ngay dem gis.
Demee ardo nag yàq combat ba.
Déedéet, waaw, déedéet.
Entraînement dañu yóbbu la Combat ba di nga bëre.
Déedéet, ma ne. ma ne.
Waaw, mais écurie dañu war a xeex.
Waaw, mais bu desee 6 mois, xoolal, bu combat bi desee 6 mois da ngay entraîner xeex, nga xam ne boo sa fii teppeekoo da nga am le temps mu waat da war na teppeeku ñeenti yoon avant combat bi di def 2 mois, nga xam ne da nga koy miin kurpeñ, da nga koy ñeme wala nga takk kasku dóor.
Dañu war a xeex.
Mais à l'entraînement ay jàppanteeg ay yéene. Léegi nag boo demee entraînement bu loxo kese ak kinto kuy met 120 kilos, bu la kii bi dal, bu lay dal sa lamb yàqu na ku da nga koy ñeme. Et pour pouvoir donner un ou sànq wax nga ko, nee nga da ngay bëgg a tóor da bëggoo ko la laal. Dans la boxe xeex, il faut savoir encaisser un coup normal pour pouvoir donner un coup dévastateur.
Taga sa baaram foofu.
Parce que boo gisee lamb yi, mbër yi jóge ay côté Diourbel, ay Diourbel, ay Gosaas, affaire yooyu, xam nga foofu dafa amoon tournoi bëre door.
L'animal.
Ba léegi mu ngi fi am Bawol rek.
Yaa may dégg.